Marque électroménager Aztec bi garanti te wóor ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Farba Ngom ma ca kaso ba, bu fa yàggee ba dee su ko tàggee ay mbokkam. Ab laaj la bu journal bi di Direct News xëy di laaj directement ci xëtamu njëkk. L'Observateur mel ne ku naan ko du mën a la déet, ndax professeur Alassane Mbaye di cardiologue bu juge yu pôle judiciaire financier tànnoon yabaloon ko ca kaso ba ngir mu dem consulter ji Farba Ngom. Ba mu paree, la mu gis ci état de santé bu Farba Ngom ba bind ko ci rapport am dalul xel. La mu ci gis moom Mbaye cardiologue, yéenekaay bi nee nañu moo tiital avocat yu Farba Ngom yi ba tax ñu saisirat juge d'instruction bi di ko ñaan mu may Farba Ngom ab liberté provisoire. L'Observateur mi ko bind nee nañu cardiologue bi li mu wax ci rapport médical bi ñu ko santoon mooy kaso bi ak ni mu tëddee ak na fa Farba Ngom di dundee am na nu muy demee mu gën a yokk jàngoro yi nekk ci moom, mënees na koo jural ay complications yu garaaw ci àpp boo xam ne kenn mënu ko nat. Vox Populi nañu expertise médicale bi juge bi santaane woon dëggal na ne état bu santé bu Farba Ngom doy na war. Les Échos ne ko ba dolli ci it xam ne ne état de santé bu Farba Ngom bi ak nañu ko fekkee, état de santé ba mayul nit ku ni mel muy dund ci kaso. Ay awakam Les Échos nee nañu ñoo ngi ñaan juge bi mu dawal yërmande, may Farba Ngom ab bàyyib néggandi ko balay leneen di xew ci ay mbiram. La Sénégal bindal ci xëtamu njëkk ne médecin bi ñu santoon ab expertise médicale ci Farba Ngom, li mu gis mooy Farba Ngom feebar na lool. Source A ne ko feebar yu bari sax. Wopp yi ñu gis ci Farba Ngom ba tax ñuy sàkk ci moom pàcc mu war, journal bii di Source A mi ngi ñu koy lëmal benn benn. Bokk na ci hépatite B chronique, haut risque cardiovasculaire, cardiopathie hypertensive, hypertrophie hétérogène prostatique ak discopathie cardio-lombaire. Tribune nañu li nekk ci conclusion bu rapport bu professeur Alassane Mbaye def ci Farba Ngom mooy état de santé mayu ko muy tëdd ci kaso bi. Ñeneen ñi seen yoonu kaso di xeeñ, Libération nee nañu mooy ñi waa section recherche jàpp démb ba defeere leen. Juróomi nit lañu yu ne dañoo jot ci financement yu FONGIP bi te anam ya ñu ko jotee jaaral ci yoon. Tuuma yi ñu leen di toppee, Libération nee nañu association malfaiteur la, escroquerie, complicité escroc ak détourné prêt boo xam ne ba nga koy jot état bi moo la garanti. Na mu demee yëpp, journal Libération mi ngi ñu ko wax ci xëtam mu njëkk ba dañuy waxaale seeni tur ñoom ñi ñu jàpp. Keneen ku aw turam nekk ci xët mu njëkk journal Libération ba ñu teg ko loxo ndax tuumay escroquerie, yéenekaay bi nee nañu mooy Ndeye Ngone Dieng, ñu gën ko xam ci turu Linguère Sali wala la reine des tontines sur TikTok. 11 million la ñu koy toppee ba tax ñu téye ko. Libération nañu te sax laata ñu koy jàpp ci 11 million yi ñu ko jàppee démb, takkaloon nañu ko ab bracelet électronique ndax tuuma yu ni mel. 13 million lañ ko njëkkoon doon toppee ba ma waral ñu takkal ko bracelet électronique bi. Ñuy coow coow loole sa dogul leneen coow ñëw doolee ko ci ay mbiram. Mbiri l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla borom Ecotra, moom la journal Point Actu xëy ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne lemp bu ñu koy toppee bu toll ci 9 milliards 500 millions ak i plainte yu ko ñu bari plainte ndax ay bor yu bari yu mu leen amel. Yéenekaay bi nee nañu moo waral bi ñu tabaskee ba pare ci la daw génn réew mi ci lu kenn yegul. Li desay leer ci mbir mi ba yéenekaay bi di ko laaj ci xëtamu njëkk moo di génn gi mu génn réew mi, ndax voyage d'affaires la am, ndax dafa daw génn réew mi. Ci plainte yim fi bàyyi moom l'homme des affaires bi di Abdoulaye Sylla, honorable député, Point Actu mi ngi ñuy xamal ne plainte bu Zakirula Sow ci la bokk. Bokk gi Sénégal bokk ci Afrobasket bu jigéen ñi war a am ren, journal Record xëy ne dañu xamal mbir mu yéeme mu ci am. Li am mooy équipe basket bu jigéen ñi dañoo waaj ba jekk ngir bëggoon a dem États-Unis waajalee fa seen Afrobasket bi. Ba ñu demee ambassade bu États-Unis doon ñaan visa, américain yi bañ.
Soumari.com ak seen application.